As-sabru anil maasiya, maanaam muñ ci mottandi ko ak mooy Yàlla, muñ ba nga xam ne li la sa borom subhaanahu wa taala tere doo ko jege, lu ko sa bakkan bëgg-bëgg lu tee da nga bëreeg moom ba moytandiku ko. Loolu yonent Yàlla Yuusuf alayhi salaatu wasalaam moom moo ñu koy jàngal, loolu ci moom nga koy jële. Yonente yi seen jaarwaay yépp am njàngale la. Boo jaaree ci maqaamaat yi jëm ci suñu boroom itam, fu ci bare boo fi tollee dana am foo xam ne yonente sàngam ci ngay jëlee loo yóbbuloo ngir jéggi diggante boobu. Yonent Yàlla Yuusuf bi nga xamee ne mi ngi ci kër Zaliqa, muy soxna si kilifa ga, borom dëkk ba, nga xam ne moom ñoo ko jëloon bi muy xalel, ndax ñoom lañ ko jaayoon. Gis ngeen ne bi mu demee ba gën a kàllafe, ba doon aw waxambaane ci niñ ko mën a waxe ci wolof,